Tasnim Online moo leen di may jotaayu koor.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci koor gi, di ñaan Yàlla mu nangul ñu, nangul leen. Suñu xadiisu tey xadiisu Jaabir la ibn Abdillahi al Ansaari radiyallahu anhuma. Qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man maata laa yushriku billahi shay'an daxala aljanna, wa man maata yushriku billahi shay'an daxala annaar. Xadis boobu mi ngi saxiixu Muslim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ci xadis bi nga xam ne Jaabir moo ko nettali te alimaam Muslim soloo ko ci téereem boobu di as saxiix al musnadu saxiix. Jaabir ci saxaaba yi nga xam ne ci al ansaar lañ bokkoon, mooy ñi nekkoon Madina laata yonent bi alayhi salaatu wasalaam di gàddaay di fa ñëw, te ñu dalaloon ko, jàppale ko, dimbali ko ba mu saxal lislaam ci gox boobu, tasaare ko ci àdduna bi. Moom ak baayam yépp di Abdullah ay saxaaba lañ. Jaabir dafa nettali ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ñaari kàddu yoo xam ne yu tënk na léppi diine, tënk na texe, tënk texe di. Ndax dafa wax ne man maata laa yushriku billahi shay'an daxala aljanna. Man képp koo xam ne maata faatu na, jamono ji muy faatu, laa yushriku billahi shay'an, nekkul di bokkaleek Yàlla dara. Loolu nag ñenn ñi dañuy wax ne nakira la fi siyaaqi chart, dafay nekk min siyaaqil umum, min alfaazil umum. Ñenn ñi dañuy wax ne loolu wax ji ni mu tëddee dafa làmb bépp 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 xeetu bokkaale. Mooy ne ku faatu te fekk ne jamono bi muy faatu bokkaalewul bokkaale bu mag, bokkaalewul bokkaale bu ndaw. Ndax bokkaale bu mag mooy bokkaale yi nga xamante ni ci wàllu àq Yàlla yi nga xam ne Yàlla rek lañ ko war a defal ci ay cëram ak ci ngëm gi ko nit kiy gëm ak màggal gi mu koy màggal, bëgg bi mu koy bëgg ak fa mu koy teg ci màggaayam ba di ko jaamu. Loolu noonu bokkaale bu mag la. Bu ci nit ki jëlee lenn ci lu cër yu mel noonu jox ko ki nga xamante ni bi ab mbindeef la, li mu def bokkaale la. Di bokkaale gu mag gi nga xamante ni mooy màbb diine yi nit ki, neenal ay jëfam. Bu ci nit ki faatoo du dugg aljanna, comme na ko suñu borom subhanahu wa taala waxee: innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lilzalimina min ansaar. Kon loolu la bokkaale boobu di bokkaale bu mag bi di waral. Bokkaale gi nga xamante ne bi mooy bokkaale bu ndaw bi, loolu li muy tekki mooy kon koo xam ne dafa bokkaale, aaya boobu li muy tekki mooy ki bokkaale Yàlla day araamal ci moom aljanna, te mujjuwaaye moom mooy nekk safara. Nasalullah salaamata al afiya. Am bokkaale goo xam ne bokkaale gu ndaw la. Bokkaale gu ndaw googu dañ koy tuddee bu ndaw waaye tuutiwul, ndax bàkkaar bu màgg la, ci bàkkaar yi gën a màgg la bokk. Mais boo ko comparé ak bu mag bi dañ koy tuddee bu ndaw, mais bu ndaw bi tekkiwul ne daa tuuti. Moo tax ñenn sax ci borom xam-xam di bañ di jëfandikoo baat boobu, muy tuddee ashirkul asgar, wala ñenn di ci yenn xadisu ashirkul xafi, donte am na ñu koy tàqatle. Ndax ashirkul asgar lu mel ne waat ci keneen ku dul Yàlla. Bu nit ki gëmee Yàlla, xam ne Yàlla mooy aalimul xaybi wa shahaada, mooy ki xam li teew, xam li nëbbu, moom rek moo jagoo loolu. Waaye xëy na ma ngay tàmm di jëfandikoo waat ci lenn ci mbindeef yi ba waat ci keneen ku dul Yàlla, te pas-pasu tawxiid nekk ci moom, def na bokkaale gu ndaw. Loolu boobaa shirk asgar lañ koy tuddee. Am beneen boo xam ne shirk xafi lañ koy tuddee, mooy bokkaale bu nëbbu bi yonent bi alayhi salatu wasallam doon wax ne bokk na ci lim gën a ragalal xeetam, ndax doon na wax ne xeetam Yàlla seetal na leen, fóot na leen ci shirk, dootuñ ci dellooti. Mooy ñi nga xam ne lislaam cuub na leen dëgg dëgg dëgg, raxas leen, ñoom bu ñu duggee ci lislaam duggin bu dëgër dootuñ dellooti ci bokkaale. Waaye fi leen seytaane di dikkee mooy ci lu mel ne ngistal, ci lu mel ne ndéggtal, muy wane say jëf, nit ki di wane ay jëfam yu baax. Ndax seytaane dafa bari ay pexe. Bu dàqee nit ki ci pus ko ci mooy Yàlla, kooku të ko, mu pus ko ci ay bokkaale ak ay njaxas ak ay yoo xamante ni nit ñi dañ ciy nekk di ci yàq seen diine. Nit ki daw loolu yépp, dugg ci lislaam duggin bu set, di góorgóorlu ci jëfe diine jëfin bu set. Léegi da koy dikkee ci rafetuk jëf googu ak rafetuk jaamu Yàlla googu.
Mu koy jox benn yëg-yëg boo xam ne ci biir xolam mooy nit ñi xam ko. Muy day mel ne benn bëgg-bëgg, benn besoin bu muy def ci biiram, boo xam ne nit ki day mel ne day bëgg taaru jëf yi ak taaru jaamu Yàlla yi, pour dëgg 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 xolam gën cee sedd, faw nit ñi gis ko, faw nit ñi xam ko. Loolu daal di soo moytul dugal nit ki ci ngistal. Lépp loo xamante ni am na ko ci lu rafet ci diineem, moo xam njàngum Alxuraan mu neex la, moo xam julli bu dal bu rafet la, moo xam xam-xam bu mu takk bu rafet la ci ni mu ko teewloo, wala ci lu mën a doon ci yooyu, wala ci tabe, ci yore alal joo xam ne mën na cee dimbali ay jaamu Yàlla, wala kàttanu yaram, wala yu mel noonu, seytaane da koy fexe ba puus ko ci pour yàqal ko loolu moo bañ koo jariñoo. Seytaane da koy puus ci indi ko ci fitnay ngistal ak fitnay wanewu. Mu nekk bunt bu dangereux boo xam ni mën na cee yàqal jaam bi lu baree bare bari ci ay jaamu Yàlla. Nit ki war a góorgóorlu ci loolu, jéem a bëri ak bakkanam, delloowaat xelam ci Yàlla, fàttaliku ne Yàlla rek moo ko amal njariñ. Nit ñi waxuma la sax di la jariñ ci liñ lay xamal ci lu baax, waaye dañ lay yàqal, dañ lay yàqal. Beneen bi ci des mooy moytandiku di bëgg ay tagg ak ay ngërëm ak yëkkati gi la nit ki yëkkati. Loolu imma mu puus la ci ngistal wala mu puus la ci gis sa bopp. Ndax léeg-léeg yooyu bu ñu la koy defal day tax ngay gën a wan nit ñi sa mbaax pour nit ñi di la gën a naw, di la gën a yëkkati. Wala boo leen ko wanut itam, liñ ciy xam te di la ko yëkkatee, loolu di la neex, neex goo xam ne day tax ngay yëg sa bopp, jàpp ne lii da nga koo yelloo. Yooyu yëpp ay pexey seytaane la, nasalullah salaamata wal aafiya. Kon bunt boobu bunt bu sew la. Ñaari shirk yooyu muy ñaari bokkale yooyu tolloowuñu dayoo. Bale bu njëkk bu mag bi yàq gi muy yàq ci diine ak ravage yi muy def, bu ndaw bi du ko def. Waaye bu ndaw bi tamit noonu la dangereux ci ne jëf ju mu laxasool da koy yàq. Naam, xëy na mën na bañ a yàq jëfi jaam bi yépp, waaye jëf yi mu dugg da koy yàq. Wala bu ci amul doole itam, nga xam ne da caa juux rek demaat, xëy na nit ki buux ko mu dem, dina am lu mu xajamal ci jëf ji. Te loolu la ci seytaane jublu. Nasalullah salaamata al afiya. Moo tax xadis bi ñenn ci borom xam ne dañuy wax ne man maata laa yushriku billahi shay'an daxala al janna, man maata yushriku billahi shay'an daxala naar. Ku faatu bokkaalewul ak Yàlla dara dina dugg aljanna. Ñenn ñi dañuy wax ne buñ ko déggee ci nim tëggee, xeetu bokkaale yépp moo ciy dugg, bu mag beeg bu ndaw beeg bu nëbbu beeg yépp. Waaye bu ñu jàngatee texte yi, xool bu baax a baax bokkaale bu mag li muy waral ak bokkaale bu ndaw li muy waral, loolu moo ñuy may ñu mën a comprendre ne bokkaale bu mag lay wax fii. Yushriku billahi shay'an, lim ci nam mooy bokkaale gu mag gi. Bu ko nit ki faatuwaalee, Yàlla du ko ko jéggal, Yàlla du ko ko jéggal. Nasalullah salaamata wal afiya. Ndax dafay dindi ngëm Yàlla ci nit, dafay yàq diiney nit. Te bokkaale bu ndaw xam nañ ne du dindi ngëm Yàlla nit, du yàq diiney nit, du màbb ay jëfam. Loolu moo tax tamit li mu waxoon ne inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Foofu tamit bu ñu tawilee an bi ak li nga xam ne moom la àndal, def ko masdar, nakire lay doon. Inna Allaha la yaghfiru shirkan bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Bu boobaa tamit dafay mokkaat min siyaghil umum, ndax nafi la bu ànd ak nakira. Boobaa kon inna Allaha la yaghfiru shirkan bihi, ay la yaghfiru ay shirkin kainan ma kaan, mooy ne Yàlla subhanahu wa taala du jéggale benn bokkaale. Loolu la wax ji di tekki bu boobaa. Du jéggale ñu bokkaale ko, mooy du jéggale benn bokkaale. Waaye bu ñu gisee tamit ba léegi texte yi nga xamante ne bi moo ci ñëw ni mu tuddee, dinañ ci xamee ne ndakate bokkaale bu ndaw bi itam, bu fekkente ni nit ki tuub na ko, Yàlla dina ko ko jéggal. Bu ko juumee tamit ba faate wa faatuwaale ak moom tamit, ba léegi itam Yàlla subhanahu wa taala dina ko jéggal. Lenn ci saxaaba yi juum nañ ci, am luñ ci tàbbi, yonent bi alayhi salatu wasallam rectifié leen te waxu leen ñu yeesalaat seen diine. Muy wane ne kon nekkul loo xam ne day yàq seen diine, te itam àggul ci dayoo fi nga xam ne foofu la bokkaale bu mag bi àgg ci bu nit ki faatuwaale ak moom ne Yàlla du ko ko jéggal, dafay sax ci safara. Waaye li ci tamit jara bàyyi xel mooy loolu tamit warul tax nit ki sàggan ci. Nit ki ne góorgóorlu ci moytandiku ko, ndax da koy yàqal ay jëfam, te itam dafay puus nit ki yóbbu ko ci bokkaale bu mag bi. Ndax man xaama xawla alxima yushiku an yaqaa fiihi. Buñ la teree mbir, sori ko, boo ko jegee rek dinga ci tàbbi. Rawatina nga topp yoon yoo xam ni dalay yóbbu ca mbir ma.
Soo ko wàccul rek dina la tàbbil ci lañ la tere woon. Kon bokkaale yu ndaw yi yi ñuy xeeb, bu ci nit ki dee tàbbi, loolu moo ko yóbbu ci bokkaale gu mag gi. Loolu xëy na dinañ amaat yeneen occasion pour gën ci taxawaat leeral ko, pour bañ a taxaw trop lu gudd ci xadis bi. Loolu lañ ci doyloo ci def différence ci ñaari bokkaale yooyu, mais buñ ñëwaatee ci yeneen xadis nañ indiwaat yeneen explication insha allahu taala. Kon xadis bi mi ngi ni tënku na lool, waaye xadis bu raglu la, ndax dafa wax ne koo xam ne dafa faatu fekk ne bokkaalewul ak Yàlla dara, fekk ne faatuwaalewul ak bokkaale, Yàlla dina ko dugal aljanna. Imma mu dugg ca ñay njëkk a dugg dugg gu njëkk ga, wala mu dugg ginnaaw bu mu jaaree ci ay jafe-jafe ci xisaab ak ci luñ ko toppee ci ay bàkkaar, waaye ginnaaw ba njëggal ñëw mu dem aljanna, wala sax mu dem safara. Ndax xam nañ ni am na lenn ci muwaxidoon yi faatu ci tawxid ci xeetu yonent Yàlla Muhammad alayhi salatu wasalaam, ñoo xam ni safara dina leen laal waaye dañuy génn, comme na ko yonentu Yàlla bi alayhi salatu wasalaam waxee ci njëggalu Yàlla. Ndax loolu ñu faatuwaalee ci ngëm Yàlla ak ci tawxid, lu ñu bari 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 ay bàkkaar, lu ñu nuur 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 ci ay bàkkaar, seen ngëm googu ñu mës a gëm ak seen tawxid googu ñu faatuwaale dina leen sauver, ñu génn biir safara dem aljanna. Loolu sax na ci ay textes yoo xamante ni bi yu wér la. Yonent bi alayhi salatu wasallam wax ñi nga xamante ne bi ñoom la Yàlla di génne biir safara tàbbaleen aljanna. Ñooñu mooy ñi nga xamante ni am na lu ñu yóbbaale ci ay bàkkaar yu waral ci ñoom safara raxas leen ci bàkkaar yooyu. Bu ñu demee ba seen bàkkaar yooyu set, Yàlla dugal leen biir aljanna. Waaye koo xamante ni dafa faatu, wa man maata yushriku billahi shay'an daxala naar, koo xamante ni dafa faatu yóbbaale li nga xam ne mooy bokkaale, yonent bi alayhi salaam nee na safara la jëm, comme na ko suñu borom subhanahu wa taala waxee. Ndax Yàlla du jéggale li nga xamante ne bi mooy bokkaale ca taxawaay yooyu nga xamante ni mooy yowmal qiyaama. Nasalullah salaamata al afiya. Kon xadis boobu xadis la boo xam ni naam day bégle ci genn wàll, ci benn côté, muy côté wéetal Yàlla bi, côté tawxid bi, bu ci nit ki góorgóorloo lu koy bégal di dalal xelam la. Waaye tamit luy tiitalaate la, luy xuppaate la ci beneen côté bi ci des, muy lu dangereux, lu jara moytu, te mooy li nga xam ne mooy bokkaale. Kon loolu foofu la ñuy taxawee ba beneen jataay ñu ñëwaat ci insha allahu taala masail yooyu ñu commencé woon expliquer ci wàllu différence yi ci li aju ci ñaari shirk yi. Yàlla nañ Yàlla dolli tawfiq. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Tasnim Online moo leen doon may jotaayu koor.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.